Comme dama génnoon, mu ne ma: "Kali, appelle-moi." Ma woo ko, mu ne ma: "Kali, dama nekk si jafe-jafe." Ma ne ko: "Lan la?" Mu ne ma: "Sama jëkkër moo ma dóor ba mënuma gis." Ma ne ko: "Comme nan?" Mu commencé ma expliquer, commencé ma expliquer, di ma wax si noonu. Mu yónnee ma photo yi, mooy photo yi mu leen won. Xam nga rek, pour man, comme ni ma koy waxee, rien que la vérité, faaw ma gëm. Ma ne ko: "Taalal sa caméra bi ma gis, est-ce que kanam bi ak photo yi nga ma yónnee benn la?" Mu taal caméra bi, ma gis bët bi newi, doom yi nekk ci wet bi, benn doom bu am 3 at ak benn doom bu am 4 mois. Xanaa góor loo bon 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 bon, jigéen jàpp sa doom, sa deret bu am 4 weer, téye di nàmpal. Yow góor nga war a dem wuti ji banaana ak raisin, fekk ko fi mu toog, nga ne ko teel pour soow bi gën a am vitamine, defoo ko. Nga jàpp ko, fekk ko ci mbedd, dóor ko ba bët bi dañ fii deretal, mënoon na ko rey. Parfois nga dóor nit rek mu daanu, mu dee. Donc moo tax soxna si, bësal sa caméra foofu rek mu tàq, nga jàkkaarloog nit ñi, nga expliquer. Fu mu ne nii moom, cagnotte bi moom, waaw, mu ngi noonu, mu ngi nii. Donc pour ñi doon weddi, bul rusan, jàkkaarloog nit ñi, wanel sa lépp, toogal nii, nii la ko jëkkër ji def. Donc lii dafay servir leçon, parce que ñun il faut ñu am.
Déedéet, Kali, Kali, na Génn, na génne ŋaalu kanam bi rek, bul génne kanam bi yëpp.
Xaaral. Xaaral.
Waaw.
Sëñ Pape, waaw. Non.
Génneel ŋaal bi rek.
Sëñ Pape, xaaral. Xam nga bu ñuy dem si maslaa rek moo tax sunu dara du faju. Kii, xam nga tey fan lañ doon bañ a mu génne kanam gi? Mooy ñu ne dañ ko fekk ci baar bi, ramasse ko, mu doon jaay boppam, mën na bañ a génne kanamam. Mooy mu ngi woon Europe di jaay dorog, mën na bañ a wane boppam. Mais jigéen la boo xam ne mel na ni mu moo nar a mel, toog biir këram di sëy ak kan, ak ku ne jullit la, ak ku ne sénégalais la, sori njaboot, yaayam génn àdduna. Yow jëkkër ji mu nekkal bitim réew, nga waroon ko taxaw, waroon ko suturaal, waroon ko jàppale, nga jàpp sa jabar jooju koo xam ne mu ngi nàmpal sa doom bu am 4 weer. Donc loolu il faut ñu toog naan dañuy maslaa, il faut mu toog mu expliquer. Léegi expliquer waatal ñu rek pour ñi fekkewut, lan moo la booleeg sa borom kër ba jamono ji nga am doom bu am 4 weer, nga césarienne, nga feebar, sa jëkkër jàpp la, dóor la ba def ni sa kanam bi? Lan moo xew? Ñu ngi lay déglu. Gars yi, tapote leen live bi s'il vous plaît. Ñu ngi lay déglu, waxal te bul jooy, bul def dara, waxal li nga expliquer. Waxal, dégguñu la de, dégguñu la, dégguñu la. Micro am dafa tëju wala sa micro tëjuwul de? Xaaral, micro am tëju. Waaw, sa micro dafa tëju. Ok, da ngay bës micro bi rek mu ubbeeku. Ok, ñu ngi lay déglu.
Waaw. Ma ne comme sama bopp bi mooy xaw a metti, xam naa dama koy parce que sama bopp bi metti daal, waaw.
Waaw, lan moo xew? Lan moo xew? Waaw, waxal. Massa, massa.
Démb daal, parce que daf koy def d'habitude, même bi ma ëmbee daf ko daan def, yéeg ba ma koy muñ ak stress bi, parce que fii aw ma ku ma waxtaanal, aw ma fi fréquentation. Man benn xarit laa amoon sama àddina, muy sama yaay. Yaa ngi dégg? Te sama yaay dafa feebaroon, di coup yenn problème yu bari mënuma ko wax, parce que su ma ko waxaan sama problème, sama yaay daf koy fanaanee jooy. Mën na xëy journée bi yëpp du lekk, day stressé. Ba fi bi mu gaañoo, ñëpp man lañ doon xalaat, ku ñëw danaan man lay xalaat ndax ni mu meloon ci man. Di ko bëgguma ko woon wax sama problème yu bari, même su ma koy wax problème sax, comme ni parfois soo amee lu la metti faw nga wax, mais dinaa ko wax loo xam ne nii du doon lu diis ci moom torop. Li ci des ma préféré garder ko pour man. Mais dafa daan génn di taxawaalu, naar yi, ñag yi, bàyyiwul kenn. Su ma waxee mu indil ma problème, seetu ci ëmb naa wala ëmb ma, moom yoonam nekku ci. Maanaam dafa nekk nit ku violent, ba pare dafa soxor. Te su may dóor, au fait daf may dóor foo xam ne nii danga koy yëg, soit même su la dóoree sax, loolu su wéree daf fay bàyyi blessure wala mu bàyyi fa cicatrice. Loolu moo tax ma doon bañ coow yi chaque jour. Léegi guddee ñëw bi ma dem ba xuloowu ma tey moom, parce que dañ ci xuloo woon ba bi ma nekkee jigéenu wérul, sama tension bi yéeg fi ba 22, yéeg ba 22. Kali, ma toog, sama bopp bi di metti ci kër gi, aw ma ku ma yóbbu hôpital. Ma dem ba su ma tuuree ndox deret laay saw, wallahi la azim. Bi ma demee ba sonn ba xam ne mënatuma, ci la forcé dem hôpital. Dama dem ñu dugal ma directement bloc, di sauver ma, sauver sama doom. Def naa réanimation 15 jours, mënuma la wax jigéen laa am wala góor laa am, parce que sama doom dañ ko transféré directement beneen clinique, dugal ko couveuse, parce que du moment boobu la waroon judd, ndax fitna yi may dund ak moom, problème yi may teg, du papa, du yaay, du xarit, aw ma fi benn mbokk. Mais démb moom li ñu gën a jotale, dafa continuer di ko dem. Ma dem waxtaan teg koo xam ni mag la ci man daanaka, saa yu ma amee problème fa laay toog waxtaan ba soulager ma ñibbisi.
Dem nag bi ma demee, mu ne man sa jëkkër wàccagul? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma ba 11h yaa ngi toog sama place ba maa ngi nii di waaj a tëj, te seetlu naa bi nga fi toogee ba tey woowu la, neewu la xale yi ci lu ñu nekk. Lii c'est trop, foog nga wax ak moom. Ma ne ko la fois passée dama ne la dama jël décision di ko seetaan parce que mënuma tout le temps mu may indil problème. En plus de cela, man nitu tension laa te wéruma. D'autant plus dama jógee ci accouchement bu metti, ndax dama accouché def réanimation 15 jours. Ku ma ni woon dinaa dund sax ba heure bi di wax, duma ko gëm, ndax samay rakk dañ ma daan jooyoo, sama frère, ñëpp dañu foogoon ne damay faatu. Ça veut dire que ma jógee ci feebar bu metti. Ma ne ko lu may indi la ci problème nag wala stress, dootuma ko dund, damay tal sama bopp ak samay doom. Mu ñëw ay minuit, sama doom reeragul parce que moom la doon xaar. Mu ñëw teg li mu indi sama doom pour mu reer, dugg ci waañ bi di génnee bool pour jox ko. Ma jël caabim pour génn jël air, parce que boobu sama xol bi fees na, fatt naa daal, te bugguma woon wax di am ak moom coow. Fatt naa, sama xol bi fees na. Mu ne ma tegal sama caabi. Ma teg caabeem, jël sama caabi. Mu këf caabeem, jiitu ma ci suuf. Ndekete ñetti ñettal na escalier yi wàcc. Kali bi may wàcc, bi may jéggi tali bi, te li ma ci metti mooy ay daw la doon ñëwee pour lu song ma, daal di may saaga ndey, saaga bu ñaaw, dóor ma. Man awma ci lu dul kenn ci samay dëkkandoo bu góor sénégalais laa gis mu may naan madame, di ma yëngal, sama xel bi commencé ñëw. Ci la naar yi ñëw wër ñu, ni ma ni ko danga koy tourner ndax mu mën a nooyi, parce que man damay fat. Ci lañ ma tourner ba sama xel mi ñëw. Ñi fa nekkoon ñëpp ñaawlu ko nag, sama dëkkandoo yeeg ñëpp, wax dëgg na Yàlla, parce que dañ ma taxaw benn seede lañ ma waxal: depuis ñu dëkk ak yow mosuñu la déggal sa jëkkër. Pourtant ki nga xam ne daf ma jàppee comme frère, démb déglu ma bi ma ko waxee li may dund sama néegu sëy yëpp, te maa ngi moom ñëw dëkk. Billaahi, dafa ni ma jàmbaar nga, li yëpp yaa ngi koy dund ci sa néegu sëy te kenn xamalu la ko, te ñu dëkk ak yow ci benn appartement. Ma ne ko ba ci suba moo ci mujj ba muy xëy, xëy na ni ma samay verre fan laa ko teg, ndax ni ma yeewee ci nelaw, te man nitu tension laa, su ma tëbee ci nelaw rek sama bopp bi day metti, ndax sama tension day yéeg, te pour ñu wàccee ko day doon problème. Yaa ngi comprendre? Ma ne ko sa verre néeg bi yow fanaan nga fi am, soo génnee 7 heures du matin, minuit laa lay gis wala 23 heures et demi, boo ñëwee sangu nga tëdd nga. Bu fekkee dafa am foo demoon, toppaat fa nga seeti say verre. Commencé indi coow ni daf may xoj, sama los bi yëpp a dereetal parce que man dama xees. Xoola ni daf may xoj, barki Seydina Muhammad, bañ naa riposte, samay dëkkandoo di yeewu xamal ma. Ma ne ko bàyyi naa la ak Yàlla, yaa ngi xëy tàngal sama xol, barki Seydina Muhammad, bala ngaa wàcc yal na Yàlla tàngal sa xol. Mu jël saagam wàcc. Man xamoon naa ni bu wàccee dina ma wutaat ci coow parce que damay daw. Bu dul dara neexul nga yor doom bu commencé xàmmee, ku am 3 at commencé na xàmmee, ñuy toroxal yaayam ci kanamam. Kii góor la, bés bu màggee day foog ni noonu la ñu war a yoree jigéen, parce que xale lu mu gis rek loolu lay copier, surtout doom bu góor day foog ni lii mooy àdduna, nii la ñu war a yoree jigéen, parce que loolu lay gis papaam yoree ko yaayam. Te pourtant di sonaluma ko ci dara, akama koo muñal. Kali sëyal naa ko 5 at, wallahi, ak tabaski bi ñuy jub si musuma rayal xaru tabaski, korite musul jot ba ma ni ko jëndal ginaar, musuma ko sonal ni ko damay feete wala damay sol yére wala jëndalal say doom. Man maa doon yor sama table di jaay vee bi ci fajar, su may wàcc jëndal sama doom lu mu sol. Ba may sëy ak moom ci 5 at, benn yoon laa ma sa sol yére korite, yére événement muy korite bii ñu génn. Billahi lazi laa ilaha illa huwa, Yàlla mooy sama seede. Dama ko muñal, dama ko muñal daal, te Yàlla rek tax. Du question da dama të samay mbokk ba war a toog ci sëy di fa di déedéet, mais damaa nekk bokk ci famille boo xam ne sëy rek lañu xam. Sama yaay sëy rek la xam.
Kali, wax ko mu arrêté. Mas.